Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Yaa himmata shaykhi uhdur lana bi haazal mahdari wal ta'tufi bi nasratin taati lana bi safari. Mbokki ashaabu cheikh, daara ashaabu cheikh ci jumaa xam bi del saan ci daara ji ci mbindab Seyda Xadijatu Juuf, lettre misri yi ci xatam 40, maanaam 40. Lan la misri wax? Nee na alhamdulillah, hamdu laaw ko moom. Saam wax na albaadu ñenn ñi, ñenn ñi nee nañ ana cheikh naka Cheikh Ibrahim naha aaya na xan xawlati Allah. Bàyyi dafa ne bul naan Allah Allah, am na ñu ko wax ne bàyyi moo ne buñ waxati Allah, ñenn na ko wax de. Wasaara mujj na yaxta jëdd lay bi acoom xaala asaabi cheikh, moo koy laye ci ñenn ci asaabu cheikh, waaye wala sel amru nekkul mbir mi kama wasafa, comme nam ko melalee, maanaam comme nam ko waxee, demeewul noonu de. Moo tax seetal jamonoy bàyyi, bàyyi nee na bu kenn waxati Allah Allah. Xam nga yow soo ko déggee rek nga ne bàyyi nee na, misri nee na am na ñu ko wax, waaye nekkul mbir mi nu mu ko waxee déedéet. Faqat xaala wax na anne laa ilaha illallah, bàyyi daf ne laa ilaha illallah sikrul mahjoobi mooy sikkarab koo xam ne yaa ngi nekk ci mahjoob sax ku sa kiiraay xottee kogul, yaay taxaw naan laa ilaha, amul benn laahu ilaa laahul mooy Yàlla. Loolu sikkaram mahjoob, loolu la bàyyi wax, taxaw na dëgg de. Ah kon nag ndaxte boo fi taxawee yaa ngi dàq, am koy dàq ak kan koy dàqal muy ñett. Loolu sikru mahjoob dëgg dëgg Yàlla mooy wax ne laa ilaha illallah. Wallaahu laahu nag allah allahu allah sikrul musaayidi mooy sikkaru ku janoo alfaani ku jeex fi saat laay ci jaat saat laahu. Boo demee ba nga xamante ne yow la nga doon dàq, yow may dàq nekkatoo fa, la ngay dàq nekkatu fa, laax rek des fa, da nga naan allah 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 allah. Loolu laay wax de, mooy ki def janoo jeex tàkk ci jëm Yàlla ji. Wa in haasa naka kii bi mansilati sëbi, dafa mel na koo xamante ni xale bu ndaw. Su ko defee fa yéen baqi da yàlla loo ñal ko an yëkk bara mu màgg nag, jooyi xale la. Kon nag kii dafa mel na xale la, bébé la. Yaay yaay yaay. Kon yow mi jeexee fii, ki àggee fii day mel na xale la nag. Xale nag bu màggee day wax waxi mag. Waaye kii kon bi nga fanaawoo Allah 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 Allah, bébé bu ndaw nga. Fa yan baqi loxo an yu kabire nag wu yartaqi mu def irtiqaa yéeg nag fi laa mu def nag yéeg ca laaxu nag, war ngaa yéeg nag. Way yàqu dafay nekk boobaa sikroom laa ilaha illallah nag mu nekkee mag. Boo demee ba nekk mag ngay bàyyi jooy xale yi de sikkar sikkaram mag. Kon allah jooy bébé la, bébé na dafa dama nekk pare passé bébé nag De sikkar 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 mag u yàqoon sikkaro laa ilaha illallah. Ndax lu tax ba nga nekkee mag dangay seetlu noo bañ sikkar ak segu ci moom mooy léegi ba nga gisee xëyr Yàlla. Xam nga léegi boo fànn boo demee ba def ba xaw danga fay gis, xam nga fële déggloo fa, amuloo fa ëwëru aaxiro saayiro baat. Soo demee ba mag ya nga dégg Yàlla ne na may ëwëru huwa lawal wala aaxiru saayir baat. Kon nag war ngaa saas dàq nag déedéet laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ndax fële moom dégguloo foon yooyu, laaw rek nga gisoon. Nga dem laaw moo ne nag maay ëwëru, maay aaxiru, maay saayir baat. Kon nag ba nga demee ba àgg foofu, dàq changement kàddu jot na. Laa ilaha illallah dafa jot. Moo tax lii bu fekkee ni xamuloo taxawaayu nit ñi mën a nekk. Su ko defee waa yàqoon ne sikroo laa ilaha illallah. Wal muraadu luñ na mën a min haasa ci lii al intiqaalu mooy da ngay toxu min xaalin ci xaal bi ilaa xaalin jëm ci beneen xaal. Xaalu bébé ca nga nekkoon, gannaaw paase nga bébé nag nekk mos nekk mag nekk léegi del wax waxi mag. Gone mooy toll jóore ma ne yaa yaa yaay joy, waaye dem ba nekk mag am jëmm ah paase joyant da nga dégg waaye yow yaa soof. Mag dana joyant, gone bu joyant kenn ko wax yaa soof. Waaye mag nag bu demee bay nekk mag di joyantu nekk te weewee ja, boo demee ba nekk mag nag da nga wax xàgg ci bokk jamonoy laa ilaha illallah, combat dafa jot. Kon nag nga taxoo min xaalin ila xaalin wa min maqaamin, war nga bàyyi ko ci taxawaay ila maqaamin jëm ci beneen taxawaay. Ci waa ji waay waaye gis nga fànnaaw boo xam ne yaa ngoon ca fa nga nekk rek, ca ba nga nekkee ca fànnaaw ga rek, fànnaaw démb ak tey déedéet, fànnaaw bu yendoo sax baaxul. Na nga xayawoon ci fànnaaw bul ko gontee. Kon nag da ngaa war a taxaw ci xaal bi dem ci xaal bi, bàyyi ko ci taxawaay bi dem ci beneen taxawaay. Wa mata xasala taa yu xamee almuriidu taalibe bi xaala saalika ci loolu, taalibe taa yu xamoo ak toxu ci xaal sawa un lu yem la, xaala bu ne allah aw xaala bu ne laa ilaha illallah ñoo yem ci moom képp, amuñ teqale ko. Ndax ka taxaw de dàq day wax rek waa gis fa lu mooy dàq. Ka ne allah ne kenn fi nekk it day gis ne kenn fi nekk, kon ñoom ñaar amul changement. Boo mën a am loo mën a maye ndox day dana baax ba kii seen butéel ba xam ne da nga gis nga kii ah laa ilaha illa. Kon nag fa fi uula nekk na ca ko njëkk maa fi aaxirati la nekk ci ka mujj ka. Ku njëkk nekk ca Allah la ca ka nekk ca aaxir ka naan laa ilaha illa la nekk ca mission. Boo fi aaxirati nekk na ko mujj gi maa fi uula mooy ki dikk ba ne laa ilaha illa la ca moom maa ngi ca kanaan Allah, maa ngi ca Allah. Waaye nag li man koo xam ne saaxa mos nag ku mos nag, waaye maarif boo xam ne borom mosul dafa dégg wax yi nii rek xàmmewut waxi allahu bi ki naan allah ak ki naan allah ilaha illa. Waaye ku dem ba mos xàgg ci màggamam mos, te mooy maarif boo xam ne maarifatan yaqiiniyan soodiyan yaa ne boo ci àggee allah ak laa ilaha illallah ñoo xem képp, ndax kenn ku ci nekk la ca morom ma moo ci nekk. Wala yunkir lu weddi xaasa kii nag dikk fii dem de wax laa ilaha illallah ak ka nekk ñu naan ko laa du ko weddi illaa lazina lu mooy ñi nga xam ne dalla dafa sànkoo saayum seen jëf fil xayaa ci dund àdduna bi di nga jeex. Boo déggee ku kontor kii ku sa dund sànk ci dund àdduna yaay dem de kontor. Waxum ñoom nag bañ nekk ci àdduna seen dund dégg nga maam sànku yax sa bono na nga jot anoon ñoom ba yax sa ñu yuux sona ñu nga rafet sona nañuy def foog nañ ne ah ki dikk naan laa ilaaha illallaah bi dafa yàq. Déedéet, waaye boo dikkee fii da nga xam da nga yaakaar ne man nag ne may def moom doo nga rafet la keneen def rafet, waaye dangaa juum. Falaw kaana bu nekkoon almaqsoodu la jublu xaqiqatan lafsatu laa ilaha illallah, su doon baatab laa ilaha illallah Lakkaan dafay nekk nag al munaafiqoona naafiq yi bi qawlihaa ci waxam. Ah, kon nag yujbiroona ñu nga maanaam yëjjidoona, kon dañ yëg dañ am natijatan résultat nasaatiyatan. Su fekkee ne baatab laa ilaha illallah bi rek lañ jublu ci wax bi, kon yahud yi ak nasaraan yi daañ jot njëriñu baatab laa ilaha illallah. Seetal baatab laa ilaha illallah fii ne da nga gis koo xam ne laa ilaha illallah baatab yéemu ren sax Sénégal dem nañ ba passé ko sax léegi baatab laa ilaha ñu koy jëlee da ko takki goro. Su ma nee daal laa neema illallah, xam nga loolu su fekkoon ne baati kese bi ci la yëf yi nekk, kon résultat yi naafiq yi daañ jot baatab laa ilaha illallah. Waaye naafiq day dikk ci biir bi, day dikk ci lislaam, ah, de wax baat bi te baat bi jëriñu ko dër. Lu tax xaarifi nii buñ demee wax ko fànnaaw ñoom buñ ko waxee ñoom gën a des, ñoom dañuy yem ci xaraf ya, waxuñu xaraf yi laa ilaha illallah de, dangay dem ci jëmmi laa ilaha illallah, boo ci àggee doo bokkat ak naafiq yi taxawaay. Waaye xaalatil aaraabu amanna, boo fa am dëkk ñu ne ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammadan Rasulullah, ne gëm nañ. Mu ne ko qul lam tu'minu, wax leen ne gëmuñ de. Ah déedéet, walakin xuulu aslamna, wax ne islam kay dugga, ndaxte baat la boo xam ne bu lislaam boo ko waxee, bu lislaam doon dagg baat du dagg sa baat. Waaye wala maa yadxul iman fi qulubikum, iman àggu ca xol ya. Kon nag baatab laa ilaha illallah boo àggu ca xol, waxuñ xaraf yi kese yi rek. Su fekkoon ne kon xaraf yi kese la, kon la wax ne lakkaan dafay nekk al munafiqoona bi qawli yi ji doon yëg natijata zaat natijatan saafiyatan. Fa muraadul kamaali, lañ namm mooy mat ga, lañ namm ci mat ak laa ilaha illallah. Isaa qaala boo waxee laa ilaha illallah, lañ namm ca mat ak laa ilaha illallah boo ko waxee, sàkkara dafay tudd jamiha daayira xàq, mboolem tourné kaay xàq boo wax xàqu mboolem daayira bi, bu ne laa ilaha illallah mboolem ëttam yi yëpp dañuy yëngatu. Xam nga contact boo gisee ñuy ne contact su fekkee ne am na coupe-circuit du dem, xam nga ah. Waaye yow mii tey boo xàggee fi ni nii ci xàq da baatab laa ilaha illallah, soo waxee laa ilaha illallah, sa organe yi baatin bi ñuy wax laa ilaha illallah, sa siru ba, sa ruuhu ba, sa xel ma, sa xol ba, sa bakkan bi, baat bi dañ koy tudd. Te loolu bu ñu koy wax rek, ahadiya, muhammadiya, ahmadiya, xilaafa dañ koy tudd. Te ñoom bu ñu ko tudd rek xàqu daal di yëngal, daal di kii. Kon nag nii gis nga courant bu tàkkee amul fooy bàyyi, gis nga courant bu ne courant fay na dëkk bi doo gis, waaye bu courant bi tàkkee fépp foo xamante ne ay secteur courant bi la daf ci àgg. Baatab laa ilaaha illallaah su fekkente ni moom dafa nekk moom itam fa muraadul kaamili isaa qaala laa ilaaha illallaah sàkkara jamii dawaa'il xaqi. Dégg nga, ndax laa boo ne baatab déet isaaratun ma ngay lay joxoñ ilaa zaati, ndaxte jëmm min hay siya fa saatu nekkee saatu, saatu moom lam nekkee mooy déedéet, bu ma kenn jege, déedéet, déedéet. Ba nga ne laa, kon saatu moo taxaw min ay siya li annaha maasama nekk foofa ilahiya, njar nga ko wala njarloo ko
Sañul bu baax.
Ilaa saatu boo ne laa, kon ma nga junji saatu, ndax ba nga ne laa dara nekkul mooy saatu. Kon nag maasama ilahiya wa maasama laa ci boppam, baatab laa ci boppam nekk fa. Moo tax li ma wax dàq ba nga ne ba nga bëgg a dàq ne laa déet, saatu rek a fa nekk, waaye baatab déet ba sax nekk fa, ndax boobu fànnaaw yomb na àgg. Kon ba nga ne laa rek saatoo taxaw, ndaxte maasama laa. Laakin waaye nag fo mu la almuraad lañ nam almaana, maanaam déet lañ nam Mooy dara am fi. Déet déet ci boppam am fi. Waaye lañ ne ma ca dégg moo fi am. Mooy nekk. Kon nag loolu mooy laakin almaraad lil almaana lil almaana. Wa fi xaqiqati bu ñu demee ci dëgg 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 nag maa sama nekk foofu na fi waaw lu ñuy dàq ba nga naan laa dafa am lu fa nekk ba ñuy dàq. Déedéet, kon nag gannaaw dara nekk fa, kon nag lu tax ngay dàq? Wala isbaatun amul lu ñu fay saxal. Mooy loolu am amul lu ñuy dàq lu ñuy saxal ba nga naan laa déedéet déedéet. Xam nga soo seen luy dikk nga ne déedéet déedéet, wala mu ko bëgg nga ne déedéet, waaye foofa lu ñuy bëgg a laal lu ñuy dàq dafa amul. Moo tax laa ba ca boppam dafay kii rek, waaye laa day moom amu fa. Kon nag laa am fa, am daa am fa. Wa fi haqiqati ma sama nafyun wala isbaatun. Wa ilaa boo ne ilaa laa ilaha, baatu ilaha isaaratun joxeñ la ilaa saani tëjaliyaatil ismi. Tur dafa am première tëjali ak deuxième tëjali. Tëjali bu njëkk ba moo doon saatu, deuxième tëjali bi nag ba nga ne ilaahu moom mooy tëjali deuxième tëjali. Kon nag tëjali tëjalaat kon nag saani tëjalaati ismi mooy ñaar tëjali ismi. Xam la taaruf bala ñuy njëkk xàmme moom mooy ilaah. Ba ñuy njëkk a xàmmeet kaa kookee bala ñu ko laata xàmmeet mooy tëjaliyaatu ism ba mañ koy laata xamat moom mooy ilaah. Wal isaaratu kon nag junji ak tasaawuru mooy manifeste baada tanakuri. Bañ ne ilaahu nag luñ ci dem mooy manifeste pour ñu xàmme la gannaaw bañ la xàmme, ndaxte dangaa nekkoon ci tanakur. Mooy ilaahu mooy xàmmewuñ ko, mooy dafa mel ne benn keneen moo dikk de ba saatu dikkee ñu ne mooy laahu ba saatu dikk nag ca deuxième tëjël ca isu ba mu mel ne keneen dafa dikk te fekk keneen dikkut. Kene xoon laa mooy ilaahu, ka dikkoon ne maay moo dikkaat ne maay. Kon nag bañ koy laata xàmmet ñu dàq ko, ñu déet bañ ko xàmmee nag ñu bàyyi ko. Kon nag léegi kañ dàqoon ka muy laaba moo dikkaat de ilaahu sens def changement tëjali ci tëjali ismi njëkk xàmmeetuñ xàmme ko ndax dafa def te nekkul foofu. Kon nag wal ilaa da nga wa da nga loolu isaaratu saafuri baada tanakuri. Kon nag mooy feeñal ak xàmmee ko gannaaw buñ la ñàkkaa xàmmee. Waaye moom sifatu ismi. Kon nag boo ko xoolee mooy melokaanu tur wa, ndax melokaan ak borom dañoo tekkale ko. Kon nag ñu ne laa xàmmewuñ ko ndax mooy saatu bi, ilaa moo dikkaat ci beneen melokaan ca tur wa xàmmewuñ ko, mu dikkaat nag mu nag bu nga ne allahu wallahu laahu isaaratun ila saatil ismi. Melokaan tur wa mooy ilaa, jëmi tur wa mooy ba nga ne mooy isaaratu ba nga ne allahu rek ma ngi lay joxañal isaaratu ila saatil ismi. Déglu ma ko de, laahu du moom tur wi, laahu daf la jiwuñ jiñal jëmi tur wa. Moo tax laahu mii nga xam ne moo la junjël jëmi tur wa kay junj ko da nga ko fay dàq. Laahu daf la joxoñal tur wa. Waaw yow nag ba nga dikkee xàmme xoo mu joxoñ la fësi rek moom fësi lay def mu joxoñ la. Soo yemoon ca kala joxoñ nga ne man yow ngay xool kala joxoñ ndax da nga dem da ngay dàq nag nga xamante ne moo la doon joxoñ joxoñ ma. Kon nag wala isaaratu ila saati ismi wa martabatu suhóorihi mooy martaba bitim ba nag allahu martaba bitim tur wa moom la doon. Kon nag fi nihaayati taarufi te dernier ba muy manifester ba dikk ba ci laahu te mooy martaba ba léegi mooy yemaloo kaayu ba mooy manifester. Moo tax nag nit ñi bañ dikkee nag walu yu njëkkee bañ dikkee ba ca allahu ba fa lañ baare xoo ka nga xam ne moo jëm ji nga xam ne moom la laahu di joxoñ xàgguñ ci.
Ñoom nit Yàlla yi njëkk yëpp kenn àggu ca saatu. Ñoom martaba bi nga xam ne moo di ko doon la joxoñ ñeenti martaba. Déet, yow itam kii daf la joxoñ rek. Mbaa yéen, man mbaa yéen nit ñaa ngi dégg li ma wax li. Ah, parce que ni ko misri waxee laa ko tekki mu leer naññi. Kon nag wa martabatu sóori yi fi nihaayati taaruf ci bañ demee ci dernier feeñ. Wa sóoru ba mu demee ci taaruf ak feeñ, ba mu dikkee dikk bañ ay bañ ne Allah, foofa nag mooy yemookaay feeñam. Laa saatu la ñu ne ilaah ñuy melokaan ba, martaba dikk nag ne allahu dëj ñi saatu ba. Kon nag foofu mooy ba muy manifeste de manifeste, foofu muy feewu dernier feewu fi muy feeñee mooy ba mu dikkee ne allahu mooy dernier nag. Dernier boobu nag ñi njëkk a dikk ba ñu dikkee foofu la yem. Kon nag waxaasa lii kuloo lépp tasakulaalul xaqiqati al muhammadiyati. Boo déggee nag ko nag ay formé waayu xaqiqatu muhammadiya moo dikk day jaar fii laa ilaha allaha yooyu yëpp moo fa jaar rek. Ndaxte muhammadiya ñetti tasakulaal la xam ci bu toon, mooy laa ilaha ak laahu. Ba mu dikkee mu am ñetti tasakulaat ci bu toon, ci bu toon, bu toonu bu toon bi mu ne muhammadiya, ahmadiya, xilaafa. Ba ko defee ne mu dikk ca bit nag mooy Muhammad, Ahmad, xalifa. Est-ce que nii la nekkee kon ci ay tasakulaatam? Ah, fii bu nekkee nii, fii bu nekkee nii, fii bu nekkee nii. Kon nag lii mooy yemuwaayu wa fi nihaayati taxarufi wa sóori waxaasa li kullu rek tasakulaat xaqati Muhammad. Wa yusaahidu day yusaahidu daf koy seede, maanaam day jonoog moom almusaahidu kay jonoon fi lëf si laa mboolem lii tasakulaatu xaqatu muhammadiya ki nga xam ne moo janoog moom day janoog lépp ci baatab allahu bi. Xam nga kon baatab allahu alif ba mu nga beddeeku fële. Léegi nag laam dikk, laam dikk, xë dikk, di ñett kon moo dikk. Kon nag yow mi nga xam ne àgg ci maqaama Musaa da janoo, yaa ngi janoo yëf yi fi lëf si allah fi huruf yaa ci xarafam yaa al arbaati yi ñeenti xaraf yi allahu, yaa ngi cay gis lépp nag. Yow mi xam musaada. Ah waaw, léegi nag yow mi mënta am musaada nga ne laahu rekk am xakka yaa xamul nag am na nu mel, génn na ci saatu, génn na ci melo, génn ci martabatu saatu ba ci benn benn baat bi. Yow nag yaa ko mënta xam, moo tax xaari fii ne ñoo xam ne ma coom nag moom dara mu laahu rekk fi am. Déet waa ji sa waaye ak xool li ci biir yow doo moo tax xaw gàmbi ma xam musaada mooy maarif boo xam ne maarifatan yaqiiniyan soo dee iyaan yow dangaa janoog la ca biir lay dox yépp, amul lu nekk ci biir, yaa ngi janoog moom, yaa ngi janoog laaba ak ilaaha ba ak laahu ba, ñett yëpp nga gis ci allahu ba nga ko waxee yow. Moo tax boo waxee fii laa ilaaha illallah ak allahu ñoo yem képp, ndaxte ba nga ne allahu wax nga ñett yi ci biir ak ka nga xam ne moo daw seen biir, ba nga ne laa ilaaha illallah wax nga ñëw itam laa mooy saatu ba, ba tey ñett yi fa nekk rek, ñett nga wax ci biti, ñett nga wax ci biir. Moo tax nga dem ba sikkare laa ilaaha illallah bi ak sikkare ko allahu bi ñoo yem képp, du ñaar du ñett. Kon nag fariya kon nag lii naka la nekk fi urufiha al arbaati. Al alifu hiya moom allah moom xamal na mooy làmm ila axiri maratibi. Boo demee alif bi mooy laam nga bañ dem ca martaba ya. Alif moo dikk de laam, dikkaat de laam, dikkaat ne may xër alif ba doo nga fay daw. Fal alifu, al alifu huya allaamu ila axiri maratibi laa farqa amul séparé ila laamay ni diggante ñaar laam yi, laamal alif yi, dégg nga aliful amri, alif ga nekk seen diggante te xalefu leen. Bi maanaa xam nga ba ne laa dafa mel dafa am laa bu alif bu dugg ci biir, mu ne alif ak santaane ga moo nekk ci biir, waaye séparé wu ñaar yi nga xam ne mooy laam bu njëkka Alif moo dikk ne maay laam, alif moo dikkaat ne maay laam, waaye nag dafa am alif goo xam ne moo biitu ñu muy alifu. Oh, naa ko arrêté foofu, naa day jàll. Dégg nga, maa bay aliful amri. Dégg nga, kon nag wa tusirihoo da ko junj dongo, waaye defu leen laamul alif yi, aliful lëful amri wa nasri yi bi maanaa li ñu wax la bañ koo tesaaree ak bañ koo santaanee ba ak bañ ko wisaaree ba ñoo yem alif ga, ñaari alif yi ba mu nekk ci amru ba ak ba mu nekk ci nasru ba, laam nga xam ne moo jaar ci diggante ba du ñaari laam fa nekk alif, kon alif laam fa ñaari alif moo nekk ci diggante laam ba, benn alif rakk la. Alif boole moo dikk ci lëfu, alif ba dikk ci nasru, waaye lëfu mooy nasru, nasru mooy wisaare. Ah, ma ne la damaa bëgg samay ñu taxaw fi bañ a dugg bële. Damaa bëgg nit ñi ñu dégg bind yi dugg te yi dugg léegi bind maarifa bu wér la. Ma bëgg nit ñi nañ ko dégg dégg bu wér. Ba tax na kon maay emale bind fii, duma ko dugal ci beneen bi. Ah, ñu def mudaaxala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.